الحمد لله حمدا كثيرا، وصلى الله وسلم على حبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين. أيها المؤمنون، mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla mi nga xam ni moo sàmmal xeet wi diineem, sàmmal ko ñaari cëslaayam yu rëy yi nga xam ni ca la ñuy balloo seeni atte ci wàllu diine, mooy Alquran ak sunna. Di julli di sëlmal ci ki nga xam ne dundam gépp dafa tënku woon ci Alquran ak sunna boppam, muy Muhammad ibn Abdillah alayhi salaatu wassalaam. Di leen dénk, di dénk sama bopp dénkaane li nga xam ni moom la Yàlla dénk ñi jiitu, dénk ko ñu mujj, te mooy mbir mi nga xam ni weer yi ñu nekk di woral Yàlla yépp, benn résultat boobu rek lañ ci mën na jëlee fekk dañoo réussir, te mooy ragal Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, suñu boroom Yàlla tabaraka wa taala moom moo toggoo ci boppam sàmm diine ji nga xam ne mooy diine xeet wi mujj ci xeeti lislaam yi. Yàlla dafa wax si Alquran ni: huwa alladi arsala rasulahu bilhuda wa diini alxaq li yudhirahu ala diini kullih walaw kariha almushrikun. Nee na moom Yàlla moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njub ak diiney dëgg ji nga xam dafa làmboo ay jëf yu baax, yu sell, yu wér, yu bawoo suñu borom tabaraka wa taala, ñu koy defal moom képp te duñ ci xajal kenn wala lenn dara. Yàlla ni lu tax? Li yudhirahu ala diini kullih, ngir ni diine jii mu wàcce ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, diine la juy ñëw war a féete kaw bépp diine bu mu fi fekkoon. Te loolu dina am walaw kariha al mushrikuun, donte ga ni ñiy bajantoog, ñiy bañ bañ loog, ñiy bokkaale Yàlla ak ñi weddi Yàlla dañoo bañ, du tee Yàlla subhanahu wa taala la mu digge dana ko def, te mooy diine lislaam dana féete kaw bépp diine ci kaw suuf. Mbokk yi, sàmm gi Yàlla sàmm diine lislaam nekkul wàcc gu muy wàcc ci kaw suuf moom ngir sàmm ko, waaye tàggat gu muy tàggat ay jaamam yu sell yu baax lay doon, wàcc leen ci kaw suuf, ñuy xëy suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, di dox ak di dang-dangi ci sàmm diine yooju, sàmmal ko xam-xamam ak ñaari ci islaam yu rëy yooyu, muy Alquran ak sunna. Mbokk yi, ci benn dëkk bi ñuy wax Buxaara, nekk ca Ouzbékistan, dafa am genn góor gu fa dëkkoon, nekkoon boroom xam-xam ci wàllu xadiis, nekkoon commerçant bu mag bu amoon alal, tuddoon Ismail, ñu daa ko askanalee ci Albuxaari. Góor googu, bi muy génn àdduna wala ci ay fanam yu mujj ci dundam, dafa dajale ak njabootam ni leen: maa ngi leen di xamal ne alal ji ma leen fi bàyyil ngeen nar koo dond sama ginnaaw, amul benn diinaar wala benn dërëm bu xaraam bu ci rax. Ana kan moo mën a dajale njabootam ci dundam gu mujj wax wax ji mu nekk lu dëggu ci moom? Lu jafe la ci jamono ji ñu nekk. Mu ne ko alal ji ma leen fi bàyyil amul benn dërëm, amul benn diinaar boo xam ne dafa xaraam wala mu am lënt bu ci rax. Góor googu yàggul dara mu génn àdduna, bàyyi fi njaboot goo xam ne da leen a bàyyi ak seen wayjuru jigéen ngir mu yar leen. Seen ndey jooju nekkoon jigéen ju baax, jigéen ju yiw, jaamukatu Yàlla bu siwoon lool ci jaamu Yàlla, dëddu woon àdduna, bëri lu daan ñaan boroomam tabaraka wa taala. Ñaanam yu rëy yooyu sax moo tax am doomam ji ñuy wax Muhammad, bi muy nekk xale, Yàlla dafa jëloon ay gëtam, gisatul, mu daa fanaan di ñaan Yàlla subhanahu wa taala fu mu toll. Al imam Lalaka'i rahimahullah soloo na ci téeréem ba ni dafa am ak guddi soxna soos ñaan Yàlla ba dem tëdd di nelaw, mu gént gis Ibrahim alayhi salaatu wassalaam ci gént. Mu ni ko: yow soxna, sa ñaan yu rëy yi de tax na Yàlla delloosi na sa doom ji ay gëtam. Soxna si daal di yeewu dem fekk Muhammad di gis. Soxna soos moo yar doomam jooj di Muhammad. Gone googu daal di, bi muy nekk gone, daal di sosu màgg ci lekk lu dagan, ci kër gu lépp dagan, ci pekkaaru ndey joo xam ni lépp lu dagan rek ci lay dox. Mbokk yi, kooku ndaw loolu moo mujj màgg nekk Muhammad ibn Ismail al Buxaari rahimahullahu taala, doonoon kilifa yi kilifa yi ci wàllu xadiis, doonoon imaam yi gën a mag ci ñi nga xam ni ñoo yoroon njub ci kaw suuf.
Doonoon delluwaayu xeet wi ci xam li wér ak li wérul ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boroom xam-xam yi jamonoom yépp dañoo dëppoo ci ni kat moom moomu boroom xam-xam la ci xadis, ku am fiq la ci diine, ku fegu la, ku moytu mbir yu xaraam la, waaye ku dëddu woon àdduna la. Ba ñu demoon ba dàqantal ko, tuddee ko tur bi nga xam ne moo gën a rëy, mooy daraja bi gën a màgg bu nit di am ci wàllu xam-xamu xadis, te mooy amirul muminina fil xadis, njiitu jullit ñi ci wàllu xam-xamu xadis. Boroom xam-xam wax nañ ci moom ay wax yu rëy. Ku mel ni al imam Ibnu Xuzayma mi ñu xam lool rahimahullah dafa wax ni gisuma ci ñi nga xam ne ñu ngi ci ron asamaan, asamaan tiim leen, ku gën a xam xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gën ko koo mokkal moom al imam Muhammad ibn Ismail al Buxaari. Qutayba Ibnu Saïd rahimahullah dafa wax ni man dey sama jamono, ñi ma jamonoonteel ñu siiw ci wàllu fiq ak jaamu Yàlla ak mbaax ak xam-xamu xadis, toog naa ak ñoom si benn jotaay. Mu ne waaye depuis ma ràññee xàmme, gisuma ku mel ni Muhammad ibn Ismail al Buxaari ci wàllu xam-xam ak xadis. Mu ni bu ma leen di misaal al Buxaari, damay wax ni ni Omar meloon ci biir saxaaba yi, noonu la imam Buxaari rahimahullah meloon ci jamonoom ci biir borom xam-xam yi. Ki ñu ciy jeexalee ci seede yooyu mooy al imam Yaxya Ibnu Jaafar al Bikandi rahimahullah. Moom dafa wax ni bu ma mënoon a jël ci sama dund ci at yi wàññi dollil imam Buxaari, dinaa ko dollil ci ay atam. Ñu ne ko lu tax? Muy ndax man sama dund bu ma deewee, man maa dee, man Yaxya Ibnu Jaafar mun, waaye Buxaari bu deewee day fekk ni xam-xam bu bëri bu xeet wi soxla mooy dee ànd ak moom. Loolu ay seede la yuy wone yaatu xam-xamam, saxu ak dëgëraayu tànkam ci toolub xam-xam, waaye maîtrise bu mu ci amoon te xamoon la ca wér ak la ca wérul jóge ci yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Buxaari yi nekkul woon rek boroom xam-xam ci wàllu xadis, ku amoon fiq la, boroom xam-xam bu mag la woon ci wàllu fiq. Ñeenti boroom xam-xam yi gën a mag ci wàllu fiq gën caa siw muy imam Malik ak imam Abu Hanifa ak imam Shafii ak imam Ahmad. Boroom xam dañuy wax ne buñ doon gam-gamle imam Buxaari ak boroom xam-xam fiq yi, ci loo boobu lañ koy boole ngir yaatu gi xam-xamam yaatu woon ci wàllu fiq, ci dégg diine, xam ay atteem. Imam Buxaari, mbokki jullit yi, nekkul woon rek ku mokkal ay xadis doon boroom xam-xam kese, waaye imam la woon boo xam dafa dëdd woon àdduna, fegu, moytu lépp lu xaraam, daa ko dand kémtu lay kattanam. Imam Buxaari li lay woon ak fegoom ak won ginnaawam poñetug àdduna goo xam ne lewul, exemple bi ci la bokk. Bés doomam daf ko yónnee ay marchandise yu ñu war a jaay. Marchandise yegg si ci imam Buxaari rahimahullah. Am ay commerçant yu ñëw ci këram waxtaan ak moom ba tegal ko lu tolloog 5000, lu tolloog 5000 ca jamono jooja ci bénéfice. Mu ngi leen waa mën ngeen dem, guddi na, bu ëllëgee ngeen ñëw ñu jëflante si. Bañ xëyee, laataa ñooñ di ñëw, am beneen groupe commerçant bu egsi ni ko ñun de mën nañ laa tegal 10,000 ci bénéfice ci la ñuy tegaloon. Mu ni leen damaa yéene ba noppi ni ñii laa koy jaay, te bokkuma si ñiy soppi ak di soppar ñi seenu yéene. Allahu akbar! Loolu day wone ak fegoom ak dalam, baaxam, waaye dëddu lépp loo xam ni dafa daganul ci ak dundam. Mbokk yi, bokk na ci liy wane ni imam Buxaari daan sàmm boppam, daa réglé boppam réglé yu sew, mooy ni bés dafa toog ak benn ku ñuy wax Abu Machar ad-Darir rahimahullah. Mu ni ko: yow Aba Machar, man de damaa bëgg nga jéggal ma. Machar ni ko lu xew? Man Buxaari fàttaliku ma foo ma tooñee mbir mu ma lay jéggal. Mu ne ko dafa am bés ma solo ab xadis, fekk yaa ngi toog si jotaay bi, xadis bi yéeme gu mu yéeme ak yow yéeme goo ci yéemu tax bi ma siggee xool la, ma gis nga yëngal sa bopp, yëngal say loxo. Nee na loolu def ma ay ree ba ma muuñ. Maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ci loolu. Mu ne ko jéggal naa la. Yaa ngi bàyyi xel kii mbir yu sew a sew la woon bàyyi xel ci dundam. Xam na ni mbir yu sew yi mën na koo indil ay problème ëllëg yawmal qiyaama. Ana kan si ñun mooy bàyyi mbir yu xew, mbir yu sew yooyu digganteem ak jullit ñi? Ana ñaata si ñun la nit di romb mu wax ci moom ay kàddu yoo xam ne mu waa ji taxawoon du ko wax, mu bàyyi mu jàll mu dem? Ana kan si ñun mooy toog ba ngoon jot mu takk bàyyi xel Calculer kaddu yi mu yëkkati si bés bi, la ca baax, la ca baaxul, la ca aju ci diine, li ci aju ci ay deru jàmbur yoo xam ne yoonam newul ca ñoom. Ana kan ci ñun mooy toog ba ngoon jot mu réglé boppam ca loolu? Man de loolu de mooy ndénkaane gi nga xam ne moom ne Omar ibn Abdul Aziz rahimahullahu taala dénkoon aw nitam, ni leen nit ki fii ak demoo ba toll fi nga xamante ne bii saa bu ngoon jotee di nga mën a takk say kàddu, mën leen a réglé, xool la ca baax ak la ca baaxul, nga jéggal ko Yàlla subhanahu wa taala te bañ caa dellu, xamal ni pareegoo ngir doon ci texe. Mbokki jullit yi, Imam Buxaari rahimahullah ku dëdd woon àdduna. Imam Buxaari daanaka xawul woon a toog biir Buxaara ndax bëri lu mu daan tukki ngir sàkku xam-xam. Ba ci mujjante dundam ci la toog ci jotaayam boobu ngir jàngale. Jamono jooju mu ngi jamononte rek benn borom dëkk bu ñuy wax Xaalid ibnu Ahmad ad-Duhali, moo ne woon seen kilifam réew, man nañ ko tuddee président de la République si jamono jooja ca fa mu doon dund. Waajooj di ad-Duhali daal di yónnee ci imam Buxaari ab ndaw ni ko boo demee nee ko damaa bëgg muy ñëw sama kër si sama palais bii dama jàngal si xadis. Wallahi alladi laa ilaha illa hu, am na ay nit ñoo xam ne ñu ngi woote woo xam-xam ci jamono ji. Bu président de la République yónni woon ndawam ni ko dama bëgg mooy jàngal si xam-xam ci sama palais bi ma nekk, waxuma wàññi ay jotaay xam-xam, mais jotaay jaamu yàllaam sax dina ko wàññi ngir fajal président ajoom boobu. Xoolal imam Buxaari lan la wax ndaw li ni ko boo demee nee ko bokkuma ci ñuy toroxal xam-xam. Xam-xam dañ koy dikkee mais du dikkee kenn. Neel borom dëkk bi ni ko bu fekkee dafa bëgg a jàng, am na ñaari solution: imma mu ñëw sama kër ma jàngal ko xam-xamu xadis, bu ko mënul mu ñëw ca jotaay ba may jàngale xadis ca jàkka ja, mu toog ci keppaar ga ma jàngal ko xadis, bu ko mënul na xam ne amul chance ci jëlee ci man xam-xamu xadis. Wax jooj daal di metti ak duhali, mu yëg boppam ak rëy daal di koy dugg ci kilifa gu toll ni man, ñoom ñëpp ma jiite leen ci wàllu àdduna, mu may tontu tontu bi. Imam Duhali nan la def? Dafa jël ay ndaw saleen ay kàddu yoo xam ni dafay ñaawal doxalin ak dundinu imam Buxaari rahimahullah. Ñooñu di wër ci dëkk ba di sànni ay rumeur ba nit ñi commencé naan kon Buxaari nii la mel, nii la mel, nii la mel. Mu sukkandiku ci wax jooju daal di ni ko comme que nii nga mel nag, tere naa la, amatoo droit jàngale xadis ci bipp réew. Imam Buxaari ni ko bu fekkee yaa ma ko tere de, loolu day doon lay bu may mën a layee sama kanamu borom ëllëg yawmal qiyaam ci ni nëbbu ma woon xam-xam, waaye borom dëkk ba moom moo teree woon a jàngale xam-xam. Imam Buxaari loolu ci mujjanteel dundam la daanaka, ci la tuxoo jóge foofu daal dem Samarqand, def fa ay at yu néew, ci la génn àdduna. Muy génn àdduna ci bés boo xam ne soriwul bés yi ñu nekk, te mooy 30 fan ci Ramadan ci atum 256 ci gàddaay gi, maanaam guddik Korite. Mbokk yi, imam Buxaari mi ñuy wax, ñaari mbir moo tax ñuy taxaw ci taxawaay yii. Benn bi ci jiitu mooy lan moo tax imam Buxaari mën a am tolluwaay bi ci wàllu xam-xam ba jamonoom ak jamono yi ñëw ci ginnaawam ñëpp di ko bàyyi xel. Li si jiitu moom mooy daa dundee lu dagan, ndax ci li weesu dégg ngeen ma ne leen baayam bi muy génn àdduna dafa dajale ak njabootam ni leen alal ji ma leen fi bàyyil ngeen war koo dond, amul benn dërëm bu xaraam bu ci nekk wala bu am ak lënt lënt. Kon ndekete alal ji ngay jox sa njaboot ñu koy dundee dafay participer ci seen ëllëg, dafay participer ci seen avenir, dafay participer ci seen réussite. Ñaareelu mbir mi mooy baax bu ay waajuram baaxoon. Dégg ngeen sànq may leen yaayam dañ koo xamoon ci jaamu Yàlla, bal ci ay ñaanam yu rëy ci la Yàlla subhaanahu wa taala delloosil Buxaari ay bëtam ginnaaw bi mu ko yóbboo fekk mu nekk ak ndaw. Mbaaxu ay wayjur dafay tax doom baax, dafay tax mbiri doom yomb ginnaaw bu ay wayjuram génnee àdduna. Loolu qissatu aljidaar ci sootul Kahf, mooy Xadir ak Moussa, miir ba njëkkati woon ngir ne ab coffre bu mag daa nekk ca suufam, soo xam ne ñaari ndaw ñoo ko moom, ñoo xam ne ay jirim lañ. Lan la Yàlla wax? Lan la Yàlla yitlalee jëf jooju? Wa kaana abuhuma salihan, seen baay dafa nekkoon nit ku baax, ku yiw. Looloo tax Yàlla sauvé leen ci seen baaxu baay googu nga xam ne génn na àdduna ba noppi. Ñetteel bi moom mooy tracé guñ ko teel a tracé yoon wu set wu sell wu mu war a jaar, ak defar gu mu defaroon digganteem ak boromam tabaraka wa taala. Nit da ngay tracé say doom yoon bi ñu war a jaar, mu doon yoon bu set wu sell. Doom xamagul fi mu war a jaar, xamul fi mu jëm, xamul li ko fay xaar. Yow waajur yaa ko xam, yow yaay teel a tracé ni yoon bi laa bëgg sama doom jaar fa ngir mu doon ëllëg nangam. Xool leen ñi àdduna yitteel, Laataa seen dund, seen doom di juddu, la ñuy créer ay compte yaxanal yoo xam ne mooy fay seen njàngum doom ginnaaw bu ñu amee bac ba noppi. Xamal tax teel nañoo tëral fi mu war a jaar ngir li mu war a doon ëllëg. Yow mi doon ab jullit, est-ce que teel ngaa tëral aw yoon wi sa doom war a jaar ngir moo ko Alxuraan ëllëg? Est-ce que teel ngaa tëral yoon wi sa doom war a jaar ngir doon kuy gindi nit ñi ci seen diine ëllëg? Est-ce que teel ngaa tracé sa doom yoon wi mu war a jaar ngir boo génnee àdduna bañ dugale ci sa biir bàmmeel te kenn du si mucc, muy tàllal Yàlla ay loxoom di la ñaanal? Mbokk yi, loolu jar a bàyyi xel la. Imam Buxaari mi nga xam ne daram bi ay nit ñu ñàkk solo ñoo xam ni bu ñu lim borom xam-xam yi kenn du leen tudd, bu ñuy lim borom xam-xam yi kenn du leen tudd, ndax dañuy def erreur léeg-léeg. Borom xam-xam yi bu ñu leen di lim, du ñu lim kese ñi ca mokkal ay xadiis ak i aaya, waaye dañuy lim ca ñoom ña nga xam ne dañoo am xam-xam ba noppi am jikko yi boroomi xam-xam, amuk yar ak teggin ci seen làmmiñ ak seen jëf, ñoo xam ne kenn du leen lim ci catégorie boobu. Ñoom ñooy jug di jam di jam ci boroom xam-xam bi ma tudd sànq, muy al imam Buxaari rahimahullah. Ñooy jug di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci téere bi mu bind. Mbokk yi, dégg leen ma jox leen ñeenti baat ci téere boobu ngeen xool ndax téere bi ku ñëw ginnaaw 1000 siècle, ku ñëw ginnaaw 10 siècle yu teg, ndax war naa ñëw di jam téere bi. Téere bi ñu wax Sahih Buxaari, ci la nit ñi de ngër ngër jamono ji yëpp. Téere la boo xamante ne bi boroom xam ñaata at la ko bind? 16 at, 16 at, 16 ans la bind téere bi. Loolu mooy benn. Téere bi daf cee dogg ci boppam ne du ci andi lu dul xadis boo xam ne am na certitude, am ci lu leer naññ ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax wala moo ko jëf. Téere bi ci diiran 16 at yooyu amul benn xadis bu mu ci bind lu dul ni balaa mu koo bind day dem sangu ba set, julli ñaari rakka ngir Yàlla subhanahu wa taala, doog a bind xadis boobu. Téere boobu mu ngi ko ibbee xadis bi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngalee yéene ab jullit mu ko war a sellalee, ngir bàyyi xel ni yéene da ko war a sellal ci téere boobu muy bind. Téere boobu lim ci dajale ci ay bunt toll na ci 3450, maanaam 3450 bunt ci bunti xam-xam. Téere boobu lim ci indi ci ay xadis toll na ci 7563, 7563 xadis. Téere boobu, mbokki jullit yi, ñi ko soloo jëlee ko ci moom toll nañ ci wala ëpp nañ 90 000 personnes, 90 000 nit, yu lu ëpp 90 000 nit ñoo soloo téere bi jëlee ko ci imam Buxaari rahimahullah. Kii gën a siiw mooy al imam Firabri bi nga xam ne moom la ñuy dégg jamono ju nekk. Du moom dong, lu ëpp 90 000 nit jëlee nañ téere bi ci moom. Imam Buxaari bi mu bindee téere ba noppi, dañ koo gaaral borom xam-xam yi, ku nekk rafetlu téere bi, mu réviser téere bi trois fois, ñetti yoon, doog koo bàyyi mu génn. Mbokk yi, téere bi ay wax yu yéeme da ci am sax ci wàllu gént. Nañ dem ci wàllu gént. Ku ñuy wax Abu Ismail al Harawi dafa nettali ci wax jum jële ci Abu Zayd al Mirwazi. Abu Zayd al Mirwazi borom xam-xam bu ñu xam la woon rahimahullah. Nee na bés damaa tëdd ci biir jàkkay Kaaba gi, alxaram makki. Nee na maa ngi tëdd diggante baynal rukni wal maqam, ci diggante maqam Ibrahim. Nee na foofu laa tëdd di nelaw rek, ma daal di gént. Nee na ma gént yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ni ma: "Yow Mirwazi, ana kañ ngay bàyyi téere imam Shafii bii te nga dem jàng sama téere bi?" Ci biir gént gi. Nee na ci biir gént gi ma ne ko: "Yow yonent Yàlla Muhammad, la mooy sa téere bi?" Mu ne ko: "Mooy téere bi Muhammad ibn Ismail al Buxaari dajale xadis yi nga xam ne moo wér jóge ci man." Nañ gént bëri nañu fi jëlee ci gént di ko gëm, te kii géntam ci biir jàkkay Kaaba gi la ko géntee, diggante ar rukn wal maqam, maqam Ibrahim alayhi salatu wasalaam fa la ko géntee. Mbokki jullit yi, nañu bàyyi xel bu baax ci boroom xam-xam yi nga xam ne bu dul woon ñoom, alquran ju wér ji ak sunna su wér si du yegsi ci ñun. Nañu bàyyi xel ni derub boroom xam-xam poson la, te aadab Yàlla ci wuññi ormay ñi nga xam ne dañuy lekk deri boroom xam-xam yi lu nu xam la. Te benn waxam day wax ni: man takallama, ku wax ci deru boroom xam-xam loo xam ne du dëgg, ibtalaahu llahu qabla mawtihi bi mawtil qalb, bala ngaa dee Yàlla dina la nattoo deewu xol ba noppi, doo nekk ci dara lu lay texeel ba pare dee ca loola. Yàlla nañu ci Yàlla subhanahu wa taala musal. Mbokk yi, kii mooy imam Buxaari rahimahullah. Lii mooy téeréem bi. Téere bi képp koy jullit boo xam ne mënoo koo jàng sax, war nga ko am sa kër.
Ngir say doom bu ñu màggee xam ne sama baay amoon na Sahih Buxaari ci biir këram. Ni ngay amee téere Alquran ci sa biir kër, am ko sa biir néeg, noonu nga war a amee téere Sahih Buxaari ci sa biir kër. Say doom di màgg gis ni sama baay amoon na téere Sahih Buxaari, xam ni lii mooy sama cëslaay bi war a jëlee sama diine ji may jaamoo sama borom Yàlla ba keroog mooy wuy ji sama borom Yàlla subhanahu wa taala. Yal nañu Yàlla subhanahu wa taala boole suñuy wormaal borom xam-xam yi. Yal nañu Yàlla subhanahu wa taala nangul suñu guddi yu am solo yii, guddi jaamu Yàlla yu rëy yii. Yal na Yàlla fekk ni ñun fekk nañ guddi Laylatul Qadr ci 10 guddi yu mujj yii. Di soññ ñëpp ñu gën a góorgóorlu ci guddi yi ci des néew, mën naa nekk ñaar wala yu mel noonu le. Góorgóorlu ci, bul ko sàgganee. Góorgóorlu ci guddi yi ci des te bul ko sàgganee. Poñetuk àdduna gi ak waajtaay yi bu mu fëkk sam xel ci bañ a jaamu Yàlla ci guddi yi. Mbokki jullit yi, di bàyyi xeloo xel yenn at yi ci aju, te mooy ku si nekk na nga fexe ba bala ngaa julli ji fekk liy azakay muurum koor, nga xam ni dañ koy nattal si diggante 2 kilo liibar jëm 3 kilo, nga génne ko, génneel ko sa njaboot bala ngaa julli ji. Képp ku xëy ca bés ba sangul ba set, taarul loo mën, solal solal la taaru ci sa yére, laalal la gën a neex ci say gët, nga génn dem sa jullikaay ba julli, toog déglu imaam mu xutba ba noppi, nga doog a yewi ko, ba doon teg say mbokk ak ndax amaana àq yu sew yoo xam ne yëgoo ko te mu ngi dox seen diggante. Waaye bis bu ñu yëglee ni weer wi feeñ na ca guddi googa jëm sa jëm ca suba ga ba imam di taxaw ci taxawaayu xutba ba, del taqoo di kàbbaral Yàlla subhanahu wa taala. Allahuma waffiqna lima tuhibbu wa tarda, wanfa'na bima sami'na, wa asmi'na ma yanfa'una. Allahuma inna nas'aluka hubbak wa kulla amalin yuqarribuna ila hubbik. اللهم وفقنا لمحبة النبي صلى الله عليه وسلم واتباع سنته والتمسك بشرعته ومناهجه. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك اللهم من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر بفضلك من نصر الدين، واخذل بقدرتك من خذله يا رب العالمين. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبادك، ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمك علينا ونبوء بذنوبنا، فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم احفظ بلدنا هذا وسائر بلاد المسلمين، اللهم اجعلها آمنة مطمئنة سخاء رخاء يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.